Tey gis ngeen seen sista Ada la. Ah, comme d'habitude, sama internet Dakar Live, comme tey rek ni ñu ko gisee, dama ñëwaat sama émission Star 8. Star 8 tey nag dama ñëw si waa hip hop laa ñëw tey, te dama ñëw si hip hop bi, ñëw dalal sama ndaanaan ba xam ne jarut a présenté, ndaanaan ba xam ne jeune talent la, di rap, di rap lu neex nag. Tey ma dalal ko sama émission Star 8, fas yéene pelloo moom, jàkkaar ak moom ak internet Dakar Live, fas yéene xam kan laa dalal tey sama émission Star 8. Xës Dadi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu waa Dakar Live, ah. Di nuyu képp ku toog di seetaan émission bi. Ñu ngi leen nuyu, leen ziar. Voilà.
Tey dama dalal sama plateau Star 8. Xam nga, c'est la première fois Star 8 may dalal rapport yi. Tey moom ne ko ma dama dugg si hip hop bi. Ñu fas yéene pelloo, ah, jàkkaarloo waxtaan. Xës Dadi, kan mooy Xës Dadi bi ñu ko bëggoon xam?
Waaw, Xeuch Daddy est un jeune rappeur, hein, qui vient de débuter sa carrière musicale. Dëkk Saloum. Waaw, dëkk benn dëkk bu ñu naan Ndramé Escale dans la région de Kaolack. Waaw, di leen nuyu, di nuyu waa Ndramé Escale, Sokone, Passy, Kër Madiabel. Waaw, waa Kaolack. Waree ba di nuyu ñëpp. Bon, Xeuch Daddy aussi, bon, maa ngi commencé sama carrière en 2019.
Danañ fi ñëw léegi.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Xës Dadi, lu tax waa Kaolack ñu xaw a waan? Dangaa waane de.
Non, du question waane sax, waaw. C'est naturel quoi. Doon loo xamante ni bon, lu ñu forcer la, genre affaire yooyu.
Forcé woo leen ko?
Non, c'est naturel quoi. Voilà, ca yarin ba.
Dëgg la, dafa leer. Mais Xës Dadi, bu ñu bëggoon xam kañ nga dugg si wàllum hip hop bi?
Waaw, hip hop maa ngi ciy dugg, bon, maanaam sama carrière, maa ngi ko commencé en 2019. En fin 2019 ci laa génnee sama premier single, sama premier clip. Bon, ci laa def pas mal de télé, rajo. Comprendre nga. Ci laa amee aussi sama attestation, dem BSDA. Bon, ñu reconnaître ma quoi en tant que artiste, oui.
Am nga ñoo tane de.
Sama premier single. Après deuxième single bi, ci laa commencé dem ay concert, genre affaire yooyu noonu. Et je me suis dit que ne talent bi maa ngi ko yor. Mën naa lu may def. Pourquoi pas ma job sama benn album wala mixtape. Et je me suis dit que ne ma ne xaaral ma job benn mixtape, génne ko quoi. En attendant album bi di ñëwaat.
Ok. Kon dem nga ba BSDA, ba fexe waa BSDA xam la. Kon yow jàmbaar nga, kon yow yàgg yàgg nga si musique bi, yàggoo si rap bi. Xës Dadi, si ban label nga nekk?
Waaw, maa ngi ci label Studio Bleu bu Père Papis Ndiaye. Di job ak aussi ak Imama Label. Waaw, damay job Imama Label quoi. Maanaam moom pour événement la quoi, label boobu pour genre ay événement, ay produire ay artistes, genre affaire yooyu noonu. En même temps damay job ak Studio Bleu parce que sama son yëpp maa ngi ko defee Studio Bleu laa ko defee. Mais Imama Label moom moo financé mixtape bi pour mu génn.
Ok.
Yeah.
Nga tourné instant ñaata clip nga defagum?
Bon, instant yi ñu ngi ci deux clips, ah.
Deux clips.
Waaw, war a tourner beneen clip semaine prochaine.
Semaine prochaine.
Yeah.
Ok, kon instant yi nekk ko si label, benn label nga nekk, en même temps yaa ngi liggéey waa Studio Bleu.
Waaw, non, dama nekk Studio Bleu laa en même temps di liggéey waa Imama Label.
Studio Bleu nga nekk Label. Ok, c'est bien. Mais bu ñu gisee comme lu ñu gis si wàllum rap bi, gis nañ xëccante bi te yéen a mujjee ñoo bokk. Mais yow da ngaa xuus ba mu seere, bañ sa benn morom raw la, xooloo gëstoo instant si kenn. Pour le moment, lu tax nga génne, yaa ngi génne clip bu neex, son single bu neex, mooy Fasu Naaru. Doole Fasu Naaru Góor.
Waaw, mixtape bi quoi.
Mixtape bi, waaw. Nga def si ñaata album, ñaata kii moo fa nekk son?
Mixtape bi Doole Fas Naar Góor la tudd. Def nañ ci six sons.
Six sons.
Waaw.
Six sons.
Def nañ ci Kawteef. Def nañ ci Moomooy Fay. Def nañ ci Doole Fas Naar Góor aussi. Def nañ ci Moo Gën. Def nañ ci Give Me. Son mbëggeel. Waaw, loolu lañ ci jot a def quoi. Six sons yoo xamante ni bon, génn na, mu ngi ci YouTube bi, disponible na aussi ci plateforme yëpp. Yeah. Ñu def ci benn clip vidéo mooy Give Me. Ba dañoo jël ci mixtape bi benn son def ko clip. Voilà, pour juste promo bi, xam nga, parce que bëgguñu woon génnee mixtape bi noonu rek en audio ci YouTube bi, dañ ko bëgg a accompagner ak benn clip. Ñu dawal tuuti, am na beneen clip bu ñuy waaj a tourner aussi.
Beneen clip yi Tourné.
Waaw. Lépp ci mixtape bi la bokk quoi.
Ba du mbëggeel rek?
Non, du mbëggeel, moo gën la quoi, freestyle la bon moo.
Parce que dama xool rapport yu bëri duñuy tourné yëpp si wàllu mbëggeel la ñuy dund, ay wàllu mbëggeel. Est-ce que tamit ñu ngi xaar Xeuch Dadi ci beneen facette ba xam ne du doon côté mbëggeel?
Waaw, xam nga, mixtape bi du mbëggeel kese. Maanaam benn son rek lañ jël. Comprendre, gars yi ñoo tànn ne son bii lañ jël, bon, son mbëggeel la, nañ ko jël def ko clip. Comprendre nga, mais man musique bu may def, def ma comme booy ni ñu def léegi. Comprendre nga, def ma luy keneen di def. Man bon, dama créer sama propre musique quoi. Parce que ñu ma ko seexal la, ñu may joob ak la. Waa Studio Bleu. Comprendre nga. Nu ñuy xalaatee ñun mooy on pense que on peut tout faire. Tout dépend de la manière qu'on traite les choses. Musique.
Nu ñu sentir lañ koy defee, parce que musique sensation la quoi. Man lu may sentir ak keneen lu muy sentir bokkul.
Bokkul, waaw.
Voilà. Bon, dañuy def ay recherche aussi, moo tax bon, son yi boo ko dégloo, son yi dope la. Son yi nice.
Kan moo la ko produire?
Bon, studio benn big maker bu ñu naan Vibes Beat. Studio bële la nekk quoi. Moom mooy job sama beat yeeg yooyu noonu.
Nice na trop.
Yeah.
Seetaan naa ko parce que nice na trop. Mais est-ce que Kheuch Daddy, yow mën nañ la xaar instant yi, comme li ñu gisee rapport yi ku si mel ne ñoom Dip Doundou Guiss? Est-ce que yow wax ñu mën nga lan nga mën a wax si relation yoo wax rapport ñan nga amal relation instant yi?
Bon, relation ak ay rappeur, bon, je pense que ne Ngaaka Blindé, ah. Waaw, jot nañoo xamante tuuti rek. Comprendre nga, parce que bon, jot naa ko frek benn moment, mais après bon, je me suis dit que ne mooy loolu quoi, ma nekk sama yëf bopp. Comprendre nga, mais gën nañoo gisee. Bon, yeneen rappeurs yi, bon.
Nii noo leen.
Xamuma leen sax.
Mais est-ce que pare nga pour def duo ku si mel ni Dundu Dip Doundou Guiss wala Samba Peuzé?
Bon, bu ñu musique boole. Waaw, xam nga mbëri dañ naan la non, bu ma boolee mën nañ bëri. Mais bu fekkee mi rap boole nañu quoi. Comprendre nga, mën nañ def jiw ci kanam. Mais bon, mais instant bi loolu nekkul sama. Maanaam focus moo ci loolu quoi.
Ah bon?
Man maa ngi ci sama carrière, maa ngi ci li ma war a def quoi, leneen ñu ñoom di def.
Ba da ngaa bokk si rapport yi nga xam dañuy kalashante, ku si mel ni Dip lu muy kalashante yeneen rapport yi, si nga bokk wala?
Waaw, pour te dire vrai, bon, rap léegi xuloo la quoi.
Xuloo la.
Xuloo la.
Yow da ngay xuloo?
Non, man xuloo moom, man musique laay def.
Amoo fit?
Non, du question amu fit wala genre affaire yooyu noonu, parce que bëgguma def ñoom lu ñuy def. Mënuma ñëw fekk ay nit di xuloo, ma ñëw di xuloo. Non, damay ñëw def leneen. Comprendre nga, parce que bon, clash nag dëgg la, ci rap la bokk, mënoo ko ci génne. Comprendre nga, mais mën nañ clash, mais mën na doon clash autrement quoi. Comprendre nga. Ya ñu bañ a ay saaga wala genre affaire yooyu noonu.
Waaw, mais yenn saa yi nag da siy baax.
Non, parce que Xam nga, dugg sa studio, takk say casque, saaga nit, te boo jàkkaarloo moom doo ko saaga.
Da siy baax.
Amul sens.
Waaw, loolu am na.
Voilà.
Mais instant yi, kan mooy sa idole si rappeur yi?
Bon, man nag ci rappeur yi aw ma idole quoi. Pour te dire vrai, aw ma, maanaam aw ma benn rappeur boo xamante ni moom laa gëm. Man Non, man sama bopp laa gëm.
Gëmoo si kenn? Ah bon?
Yaa gëw ma, amul benn rappeur fii Sénégal. Mais bon, ñoom laa gëm, mais dama leen ñuy déglu quoi, mais gëw ma leen quoi. Comprendre nga? Suivre ma leen tamit aussi. Boo génnee lu bees, mën naa dem déglu ko, après mooy loolu, bu ma ci jàllee jàll naa ci. Voilà, man sama bopp laa gëm, maa ngi focus ci lu ma war a def, après leneen li mooy loolu.
Mais nga foog ne rap balaa muy gën a neex, foog clashante am, nit ñi miis la, xam la, dëgg la, la ngay def nice na, neex na, mais tamit foog nga am fit tuuti, yenn saa yi ngay clashante, nga xam ne diw.
Non, man damay clash, man damay clash.
Yow kan ngay fa war a
Damay clash. Boo mixtape boo déggee, am na ci ay clash yu bëri yoo xamante ni mooy loolu.
Kan nga si gën a
C'est que man bu may clash nag, du ma def clash yu noo yooyu noonu, comme ñoom seen xuloo yu noo yooyu noonu. Man su ma lay clash, comme da ngay xam ne yow laay waxal. Yeah, su ma doon clash tey, bon, genre Ngaaka Blindé, damay jaar ci digg bi, du ma def ay wiiri wiiri yooyu noonu. Loolu la quoi, comprendre nga? Su ma jëlee décision clash benn rappeur, dama koy clash. Comprendre nga? Et j'assume quoi.
Ok.
Yeah.
Mais Kheuch Daddy, bu ñu jógee foofu noonu, est-ce que Kheuch Daddy instant yi nii commencé nga tourner ay concert, wala est-ce que di def yenn soirée yoo xam ne sa dëkk comme Kaolack ba nga nekk nii?
Waaw, xam nga, yàgg nañoo def concert avant mixtape bi di génne. Def sama premier single ba léegi. Bon, ñu ngi ci concert yi. Ñu ngi def pas mal de concert. Nii nii, bon, signé neen ak ay promoteurs yoo xamante ni ñoom dañoo tëgg ay concert. Signé neen ak ñoom pour ñu ñëw participer, def de ànd ak ñoom ak concert bi quoi. Comme bon, sama dëkk Kaolack, maa ngi fay waajal benn affaire bu garaaw, muy Saloum Tour.
Saloum Tour.
Waaw, Saloum Tour quoi, maanaam wër Saloum, dëkk yëpp, commune yeeg, xam nga, dem fu nekk. Moo loolu, parce que foofu laa dëkk. Comme nga ni ku nekk amul lu dul foo dëkk quoi.
Waaw, moom ngay
Te xam nga, voilà, foofu la ñuy tiitaroo, parce que foofu la ñu juddoo, foofu la ñu màggee, lu bëri foofu la ñu ko defee quoi. Yeah, loolu la. Maa ngi leen di waajal benn affaire bu grave, mais surprise lay doon quoi. Bëgguma leen ko waaw.
Say projet instant yi lan la si décembre bi ñuy dugg?
Waaw, projet yi instant yi génnee nañ mixtape bi. Bon, ci promo bi lañ nekk nii. Bon, voilà, parce que mixtape bëgg nañ mu yegg benn niveau quoi. Nga xam ne bu tollee niveau boobu noonu, après ñu génnee suñu album, parce que nii nii suñu album pare na.
Pare na.
Waaw, parce que bon, man chaque jour damay job quoi. Chaque jour mën naa def benn son. Comprendre nga, mooy loolu noonu. Job nañ mixtape bi, mixtape bi génn, ñu ngi ci promo bi. Après bon, am mixtape bi am na benn niveau bu mu war a yem. Bu yemoon, bu yegsee si niveau boobu noonu rek, après ñu génne suñu album, genre affaire yoonu. Waaw, mais nii nii ñu ngi ci promo mixtape bi, am nañ signé nañ ay contrat ak ay concert. Bon, décembre bi contrat concert rek la ñu am.
Concert.
Waaw, ay concert yu ñu war a def rek.
War a def fan ak fan?
Bon, bëri na ci yenn promoteurs yi nga xamante ni ñoo organiser ay concert. Yeah.
Ok, c'est bien.
Mais bu ñu jógee foofu, Xeuch Daddy, ki may Xeuch Daddy, ah, xale bi macha Allah daf man rap, mën lu muy def. Nee na moom nag bokku tax yeneen rapport yi, beneen facette la ñëwee, bokk si ànd bokku tax yeneen rapport yi daal. Mais man dama bëgg mu am fit muy clash, parce que rap balaa neex day clash muy neex te dama.
Non, damay clash de, damay clash. Sama mixtape bi dama clash lu grave. Yeah, dama clash lu grave. Yeah.
Mais balaa may gën a xam yow da ngay clash kenn, parce que man seeta suivre naa sa yi nga ma yónnee, vidéo yi nga ma yónnee. Mais gisuma fi benn clash.
Non, maanaam vidéo, yow vidéo nga seetaan quoi, mais seetaan, mais dégluwoo son yëpp quoi. Comment nga? Parce que ba man carrière laay def quoi, du ma focus ci clash kese. Musique laay def, comprendre nga? Bëri na ci loo xamante ni war naa ko def quoi. Am naa yeneen inspiration lu dul ay clash ay nit quoi, wax ak nit genre affaire yooyu noonu. Mais terewul dama koy def quoi. Comprendre nga? Boo dégloo mixtape bi, six sons la. Six sons, six sons yi, benn son rek laa clash. Moo am clash.
Kan nga clash?
Bon.
Wax ma tur bi rek, wax ma tur bi.
Rappeur yëpp laa clash.
Wax ma tur bi rek.
Rappeur yëpp laa clash.
Comme kan?
Rappeur yëpp.
Rappeur yëpp.
Yëpp yëpp laa clash.
Dip si la bokk.
Ñëpp.
Ngaaka.
Ñëpp kay, ah, déggoo ma la rappeur yëpp.
Damay lim, damay lim rek.
Ci la bokk ñëpp.
Ngaaka Blindé.
Ñëpp ci la bokk.
Ah.
Yeah.
Samba Peuzzi si la bokk.
Ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn.
Ah. Mais nan nga gisee rabu tey bi, ku si mel ni Samba Peuzzi ak ñoom yeneen rapport yi nga xam ne ñoom ñooy classante seen biir, ku si mel ni Dip tamit, Dip Doundou bi sax, yeneen rapport yi ñuy classante ñoom seen biir foofu?
Waaw, comme lu ma la ko waxee sànq rek, dañuy xuloo. Waaw, gars yi dañuy xuloo.
Lan nga leen di mën a wax comme yow en tant que rapport comme yow?
Bon, lu ma leen gën a mën a wax mooy que ne am na leneen lu gën a doon priorité que clash. Comment dëgg la nag, clash di rap la bokk, mënoo ko ci génnee, mais am na leneen loo xamante ni moo gën a doon priorité. Muy lan? Muy jéem a exporter musique bi yóbbu ko feneen. Voilà, loolu la quoi, c'est-à-dire moment bi, moment boobu lañ toll quoi.
Mais Dip Dip Moom mu ngi liggéey moom.
Toll ñu ay moment clash. Non, ñoom ñoo ngi job.
Boo xoolee Dip ba muy job ba mu fëlee ak léegi, raw na rapport yi bëri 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 instant.
Mais xam nga boo joobee, bu fekkee ne da nga job Xam nga boo joobee benn affaire mën na ko yàq, mën nga def benn affaire rek mu yàq li nga job.
Ah. Dafa am fit moom.
Comprendre nga? Mooy loolu noonu. Dëgg la, ñu ngi job parce que jëlee nañ rap bi fenn, am niveau bu ñu ko yéegal. Am na benn niveau bu ñu ko toll fu mu toll quoi. Dëgg la, ñu ngi job, kenn mënul weddi loolu noonu. Comprendre nga? Mais job bi mën naa wax ne yéex na. Comprendre nga? Parce que boo xoolee ñoom lu ñu job rek Sénégal la yem. Loolu moo tax mu yéex. Jobul dara loo xamante ni c'est international.
Ah.
Comprendre nga? Ban rapport moo génn dem toj concert international?
Mais Dip ba mu ci tànk boobu la nekk nii.
Bon, Dip, c'est pas xaw ma. Ba xaw ma lan moo nekk ci moom genre, parce que bon, focus ma ci moom. Comprendre nga? Mais juste dama lay wax rek. Instant comprendre, parce que ñoom dañuy job de telle sorte que lu ñuy job, buzz bi fii rek la yem.
Ah, buzz bi la yem seen biir.
Waaw, non, Sénégal la yem. Après Sénégal ñoo koy
Te ñoom war nañ dépasser, da nga bëgg kon instant.
Parce que ñoom niveau bu ñu am, man je pense que ne bu ñu génnee benn affaire, war na mën a laal toucher marché international bi quoi. Parce que ñoom seen niveau moo toll foofu noonu. Mais mënoo am benn niveau bi ba pare di def loo xamante ni après Sénégal lay yem. Demul sa Gambie.
Ah, demul Gambie.
Waaw.
Kon yow instant yi nii da nga bëgg instant yi ñëw romb leen, Xeuch Daddy daf leen bëgg ñëw romb, ah. Loolu nga bëgg instant
Waaw, c'est que man ñu may joobal la quoi.
Waaw.
Comprendre nga? Ak man sama vision ak li ma gëm quoi. Man job ma pour Sénégal kese. Comprendre nga? Job ma aussi pour lu neex, maanaam pour benn nit kese quoi. Comprendre nga? Tey jii sama studio, ku xam Papis Ndiaye, xam ko ci maanaam tey jii comme Ndiaye Rambo nu mu koy waxee.
Waaw, gis naa ko.
Mooy Messi ci musique Sénégal. Comprendre nga? Loolu kenn mënu ko weddi. Comprendre nga? Ku ci mel ni Vibes Beat ak sama waa studio, ñoom Seydou Ahmed Nomad, xam nga ñu ma ko seexal quoi. Loolu mënoo def yëfi cuune.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mënoo def loo xamante ni bon lu national lay doon. Da ngay def lu international nga mën a def. Parce que ñoom niveau boobu lañ toll quoi. Comprendre nga? Moo tax son yi, mixtape bi, boo ko génnee, boo dégloo mixtape bi, da nga xam ne kii nii, bon, il a travaillé quoi, quoi qu'on puisse dire. Voilà, parce que loolu lañ ci soxla quoi, gars yi xam ne job nañ.
Mais est-ce que Xeuch Daddy instant yi pare na? Mais yow boo ko pare, man dama pare, ndax pare nga pour duo Samba Peuzzi?
Bon, bu ñu musique boole ah.
Amul musique boole, amul musique boole.
Non, C'est-à-dire xam nga duo ya lenn la. Soit bon, man maay dem chercher duo bi wala genre, non, chercher ma duo ak kenn. Non, xaaruma leen, comprendre nga? Bon, avec le temps, bu ñu demee avec le temps, mën nañ duo genre affaire, mais sama xel nekku ci loolu quoi. Nekku guma ci ay maanaam talaguma leen quoi yenn rappeur.
Kon leer na, kii mooy Xeuch Daddy. Ah, Xeuch Daddy, boo leen koy déggee, nee na moom day duo, bokkut ak yeneen rapport. Moom bu instant yi dafa pare kon lu ñoom Ngaaka di dafa ñoom Dip mu jël puus ko fële, Dund leneen la xam ne day passe bi dem international moom.
Waaw, loolu parce que bëgguma def loo xamante ni ñoom def nañ ko ba pare. Boobaa répétition lay doon quoi. Bëgg naa def leneen loo xamante ni ñoom defuñu ko, parce que ëpp ñu ma xel, dàqu ñu ma rap, comprendre nga? Vision bu ma am.
Gënuñu la boo ah.
Yeah, gënuñu ma doon gentleman. Voilà, vision bu ma am, ñoom amuñu ko. Lu ma gëm, ñoom gëmuñu ko, comprendre nga? Terewul ñoom am na lu ñu gëm quoi. Comme man tamit am naa lu ma gëm, comprendre nga? Te ñoom effacé leen toog fi, loolu du dara.
Dara.
Ñoom méttiwuñu.
Ah. Mais lan ngeen ñuy wax sa dernière question?
Waaw, di wax di leen ñu jaajëfal yéen tamit, waa Dakar Live. Vraiment man dama leen suivre quoi. Waaw, yéen a ngi jàppale jeune talent yeeg genre affaire yooyu, comprendre nga? Bon, di wax gars yi ne leen mixtape bi génn na, Doole Fas Naaru Góor, disponible na ci plateforme yëpp ak YouTube, comprendre nga? Waaw, di leen wax Xëch Daddy mu ngi ñëw ak doole ak projet yi, comprendre nga? Léegi bon, du di jaajëfal aussi sama waa studio, delloo njukkal aussi sama waa studio, yeah.
Léegi mun ngeen ñu defal fi dara la xam ne daf ñuy mooy loolu.
Waaw, ba balaa ma laa may dara, may ma remercier tuuti ah. Waaw, parce que Xëch Daddy du moom kese quoi. Daa am benn staff bu nekk ci ginnaawam, daa am ñi nga xamante ni dañuy pousse pour mu dem. Comprendre ni ñu ci mel ni waa studio Bleu, gaa yëpp ah, ku lim juum, gaa yëpp. Comprendre nga? Père Papis Ndiaye, Vibes Beat, Mamadou Sey, Tonton Vieux, Seydou Ahmed, comprendre nga? Ndiaye Rambo, gaa yëpp ah, gaa yëpp dañ siy jàpp quoi, dañ siy jàpp, comprendre nga? Moo tax bëgguma def loo xamante ni après ñoom, bon, maanaam dañoo ma bëgguma def lu yomb quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yeah, day dëgër quoi. Di gërëm aussi, di sant aussi grand El Hadj Touré. El Hadj Touré ak El Hadj Cissé, gars yi dañ ciy jàpp quoi, ak gars yi yu may conseil yëpp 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 yëpp, ñoom Ado Fallou ci vidéo yi, kontaan naa, comprendre nga? Mais xam nga tey jii ñoom, voilà, maanaam sama vision, ñoom dañoo xam quoi, xam nañ ne booy bi day dem tôt ou tard, day dem, day yéex wala mu gaaw rek, mais booy bi day dem, loola.
Mais loolu ñu mën a may ah internet Dakar la ñu xam kan mooy Xeuch Daddy.
Yeah, freestyle ah. Ok. Foog bil, foog gis, foog xaalis, foog dip, foog iskara baalik. Yàgg naa gis seen mère di baali, da ngeen tiit di leen jiig cool yi, naagu ngeen ba ma génn ci benn ñaar laa gis ba mu metti. Succès bi dafa teew, ñëpp daw si boole añ bu mën a foog ñëpp ñam si, noonu la war a demee néega famille. Léegi màgg naa, am statut bu bees, tànki dëggu nañ jël yoon bu bees, xam li ma bëgg, li ma mën a def, li ma jaral néega ak fi mu jëm.
Yeah, nice na la ñu may, nice na ah. Kii mooy Xeuch Daddy. Leen tey dama ñëw si hip hop, tey aadama si hip hop la laal ndànk, ñëw dalal sama rapport bi. Man léegi ñëwee sama rapport waa Xeuch Daddy, moom laay suivre. Daa ma woon suivre ay rap na, waaye dinaa ko commencé déglu comme Xeuch Daddy. Di gërëm internet nga xam ne ñoo ñu suivre fii si Dakar Live. Gis ngeen tey dama dalal sama ndaanaan Xeuch Daddy. Tey dem naa ci sama rapport bi, tey rapport bi Xeuch ci hip hop bi laa ñëw tey. Nii laay dalal yéen Star 8 comme d'habitude, seen sista Ada nii laay defante ak yéen. Nee naa ne yemuma fi rek jeune talent yi, xeebuma si kenn, damay ñëw képp ka xam ne yaa ngi soog a door, dama lay ñëw dalal sama émission Star 8 fii si Dakar Live, ànd ak yow ñu pelloo toog waxtaan ah, génnente xalaat yi. Dama leen di jox dig daje ah yeneen émission avec Sista Ada.